Dama ñëwoon ziar si Cheikh Mourtada, sëñ Mountakha Bachir. Dama ñëwoon ziar si ko, xalif général des Mourides. Ñuy ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Tànk yi tànku taalibe la, tànk yi tànku ñaan la. Xam nañ ni sax mu ngi ñaan, waaye dañu ñëwoon di ko wax ne ko li nekk ci réew mi, njàqare gi, tiit gi, jafe-jafe gi nit ñiy dund, bir nañu ne moom Mbacké am na ci solution. Te wax naa ko ne ki téye caabi solution boobu kenn dong la, muy président Macky Sall. Fitna gi ñu nemmiku kenn mësu ko xam ci Sénégal, waaye dafa fekk dañu jàkkaarloog koo xam ne dafa puus nit ñi ci fitna googu ba noppit di wër ci këri diine yi di wax nit ñi ne fitna googu dafa am ñu ko bëgg dugal ci réew mi. Jaadu na ñu nit suñu solee suñu dàll ñu dem ci kilifa yi sàkku ci ñoom ñu gën a ñaan ngir dal am ci réew mi, parce que njaboot nag jàmm mooy mbokkam. Te gis nañu ne ñi ñu ko seqal jéemuñu lenn ngir jàmm jooju gën a law, waaye suñu devoir la ñu ñëw ci suñu kilifa muy sëñ Mountakha Bachir, wax ko li ñu xalaat, tàllal ko suñuy loxo, sàkku ci moom ñaan, wax ko ne ko it ñun njëmbatug sëñ Touba lañu, ñu ngi koy déglu ci yoon bi ñu war a jël ak ni ñu war a doxeek ni ñu war a jëfe ngir réew mi jàmm ji gën cee sax, parce que jàmm dong la ñu soxla, ne jàmm dong la ñu mën ci mën la ñu mën a nekk pour defar Sénégal. Alors dàq ay élection moom mënuma yaakaar ne danañ ci ànd. Boo ngeen fàttalikoo, artu woon naa sax ci fan yële ne lii muy organiser di dialogue, li mu ci jublu mooy dàq élection yi, mais ñun dañu bëgg calendrier républicain bi ñu respecté ko. Dàq ay élection Sénégal mësta am te Macky Sall du ko fi indi. Ni ñu xeexee troisième mandat, noonu la ñu fas yéene jatoo pour dàq élection yooyu bañ a am ci Sénégal. Sénégal réewu jàmm la, réewu dal la, réewu tawféex la, comme ni ma ko waxee léegi sëñ bi, te it xam na ko, mu ngi ciy ñaan. Kon wax naa sëñ Mountakha ne ko kenn dong la jàmm réew mi nekk ci ay mbaggam, mooy président Macky Sall, te bu ko doxalee rek incha allahu rabbi réew mi am jàmm. Président moom bu wootee ñi ko wóolu sañ nañ ko wuy ji, mais ñun ñi ko wóoluwut wuy ji wuñu ko, parce que jàpp nañu ne li mu sumb sumbug naxaate la, te bokk naa ci ñi nga xam ne du ñu dem ci lu ñu gëmul. Réew mi dafa am ay jafe-jafe. Jafe-jafe réew mi dañu amoon yaakaar ci moom, jiital ko ne ko fal nañu la pour 10 at. Jafe-jafe yooyu tey la gën a metti. Gone yi génn ci mbedd mi, dama wax ne soxlawuñu ku leen yedd, dañu soxla ku leen yërëm. Ku amul tubéy joo sol am na loo mënul, ku ay dàll të am na loo mënul, ku solub sort toog ci bopp koñ keru suba ba keru ngoon am na loo mënul. Kooku dafa soxla ñu yërëm ko. Xaalis bi ñuy jël di ko fooyee ci réew mi nañ ko def ci jaam yi ngir mu mun a jariñ jaam yi. Boobaak léegi sottiwut, boobaak léegi mu ngi cay jéem, waaye dafa tële. Waaw, loolu nag sénégalais yi ñoo dem ba gis ne soxlootuñu ko, yëf bi jeex na, mu bëgg a forcer. Moo tax gone yi génn ci mbedd mi wan ko boppam. Leeral naa ko it sëñ bi. Li ci am nag mooy ñu ñaan ko moom mii wax nañu ko ñaan ci njëkk, moom la ñuy ñaan ci njëkk ngir mu dem ci njëkk, waaye troisième mandat bi moom amut njëkk, par force la. Département Mbacké ñu ngi ci principalement la commune de Touba qui est extrêmement importante et la commune de Mbacké. Le comité ñoom laa àndal nii bi may ziare ci sëñ bi. Ñoom ñu ngi ci am liggéey bu ñu yaatal di ko wéyale. Ñoom ñëpp dañu nekk benn say taxaw ngir liggéey lu gën a yaatal gëm sa bopp ci Touba. Yaakaar naa ne ni ñu organiser woo bi yoon ak ni ñu yaatalee mbir yi mësta am ci biir gëm sa bopp. Kon dama leen di féliciter, sant leen ñoom ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal, ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def. Li am solo rek mooy ñu góorgóorlu wéyal liggéey bi, carton rouge yooyu ñu yaatal ko ba ñëpp jot ci, parce que ñun tamit loolu mooy suñu façon yi combat. Combat bi mooy yor carton rouge de manière patriotique. Fu ñu dem, ku ñu dégg kuy wax troisième mandat wu Macky Sall, ñu génne suñu carton rouge ne ko bokkul. Xeexuñu ci, xuloowuñu ci, waaye nag suñu carte mooy fal, suñu carte moo fal Macky, suñu carte moo koy folli incha allahu rabbi. Jërëjëf.